Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Touba radiyallahu taala anhu, ñaan Yàlla fayal na ko te Yàlla tas ñu ci ay barkeem. Sëriñ bi nag dafa bëgg ñu sànn ci ay kàddu seede ci Cheikh Souhaïbou, muy loo xam ne yomb na, jafe na. Yomb na ngir Sëriñ Touba, Sëriñ Souhaïbou mooy Sëriñ Touba, te Sëriñ Touba loo ci wax ci lu baax rek la dese ko ëpp. Kon te loo ci wax ci lu baax ma nga ca. Kon wax ci yomb na, ndax loo xam ci lu baax rek boo waxee ma nga ca. Waaye li tax mu jafe itam, loo ci wax ci lu baax la fa dese ko ëpp. Kon bu ko defee wax ci lu ëpp du gàtt. Waaw, loo ci barkeelu rek di daal doy. Kon kàddu yu barkeelu lay doon rek. Te liñ ci jéem itam dañu xam ne moo ñu ko dàq fuuf, waaye jege gi dafa tax sañu ko. Waaw, am na ci loo xam ne sañu ko wax ci Sëriñ Souhaïbou, waaw, ndax dégg nañ ko muy seede ci Cheikh Amadou Fadel, seede ci Cheikh Amadou Moustapha, seede ci ñeneen, loo xam ne xam naa ne nam xamee Sëriñ Souhaïbou moo raw nam xamee ñooña, waaye nag sañu ko wax ci Sëriñ Souhaïbou ci ay média, ndax ni mu demee moo tax. Cheikh Souhaïbou nag di daara moom, loo ci wax ci lu baax ni ma ko waxee, la ci des ko ëpp. Dañuy wax ne Serigne Touba dafa wax ne ci waxin moom Serigne Touba moom li mu bëggoon, li mu doon yéene mooy bi mu sañcee Touba ba ni mu ñibbee àjjana dootu ko génn. Lu mu jaamu Yàlla ak lu mu liggéeyal Yonent sallallahu alayhi wasallam Touba la koy defee. Waaye cat topp ko ba loolu mënta nekk, ndax foog mu liggéeyal Yonent bi, te foog mu liggéeyal Yonent bi, foog mu ànd koy nattu. Te Touba aar na ko boobu ba nga xam ne natt mënu ko fa fekk. Kon foog mu génn Touba. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy dafa wax ne bu sañoon day toog Touba di jaamu Yàlla, di liggéeyal Yonent bi, di jàngale alxuraan, di jàngale alxuraan. Kon day mel ni kon fonction Serigne Touba li mu bëggoon mooy toog Touba di jàngale alxuraan. Loolu nag day mel ni Serigne Souhaïbou boo ko ci doon. Kon dañuy wax ne Serigne Souhaïbou radiyallahu anhu dafa yore daara, daara joo xam ne day soqi koo ci rek loolee sëriñ bi waxoon rek: bil Mustafa li banal quddusu madrasatan biha yazulul ada wal jahlu wal kabadu. Te daara ju barkeel yoo xam ni mu ngi ko saxel nag Daaru Rahmaan, xam ngeen fa ñuy wax Daaru Naar, Sëriñ Tuubaa sancoon ko. Ndax xam ngeen ne bokk na ci li ci siiw ne fa la daan sëriñ bi daan dalal gane naare bi. Gannaaw bu mu sancee Daaru Salaam, sanc Daaru Alimul Xabiir, sanc Daarul Minan, sanc Daaru Rahmaan, Daarul Quddus, door sanc si Touba. Foofu ñu doon tudd Daaru Rahmaan nag mooy kër Sëriñ Souhaïbou doon daara nga xam ne siiw na ci ne Cheikh Amadou Moustapha ak Cheikh Amadou Fadal fay leen sëñ bi dalale. Kon dalal ak ñeneen ak ñeneen ci mag ñu baax ñi. Kon dalal googu daara ju barkeel la, Sëriñ Souhaïbou ñëw dundal ko, dekkal ko, dundal ko, jàngal fa ñu bari lool. Loolu rek doy na ndam, ndax boo doon seet njabootu sëriñ bi, li mu ci jàngal ak li mu ci wattuloo, li mu ci bindloo ay kaamil, kenn xamul nu mu toll. Waaw, kon kooka foofu la njëkk a tàmbalee li mu doon sëriñ bi ak toog ci dëkk bi du ko génn. Te boo doon seet tam li mu toog ci dëkk bi, defe naa ne boo doon seet njabootu sëriñ bi li ko fi toog bariwul. Sànq rek am na ku ma ci waxtaanal, ñuy wax ne am na xew-xew bu màggal gu xewoon ko Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke bi Sëriñ Souhaïbou bu jógee fa dem ca, ba mu ko laajee fekk gëñ na Mbàkke lool, daanaka lu jege 40 at nangam. Loolu defe naa ne boo doon seet ci yoon wi wala ci réew mi ñu ko def bariwul. Kon doon Sëriñ Tuubaa ci yor daara ji, doon Sëriñ Tuubaa ci dëkk Tuubaa lu mën 40 at lu ko ëpp te génn ko, loolu kenn fekku ci. Waaw, loolu rek boo doon wax ak dundam rek doy na ko sëkk sëkk ndam ak lim jàngale ci ay nit. Ndax Sëriñ Tuubaa ni mu ko waxee mooy li mu bëggoon mooy toog Tuubaa di jàngale alxuraan. Kon loolu Sëriñ Souhaïbou bokk ci doon, ndax moo fi toog Tuubaa di fi jàngale alxuraan, jàngal lu bari lool ci njaboot gi, ñu bindee kaamil, mokk alxuraan, man alxuraan ba am seen jàngaleenu bopp, am seen mbindum bopp. Nga xam boo xamee mbind dëgg, boo gisee da nga xam ne lii mbindum ko Sëriñ Souhaïbou la. Kooku lu doon na seede. Waaw, da ngay xam ne ñuy wax mbindum Njaaréem ak mbindum Gédé ak mbindum nangam, dañuy wax mbindum ko Sëriñ Souhaïbou. Waaw, te loolu lépp mu def ko ci biir dëkk bi. Waaw, muy def loo xam ne tam ci yoon yi dafa rëy lool, muy dafa bind. Day wax na téere bu tedd bi bind rek mu di Xuratul Ayni doy na sëkk liggéey. Waaw, rawati nag jamono ji ñu toll, ndax Xuratul Ayni dafa nekk kitaab shamil, kitaab téere boo xam ne da ci boole ibaadaat yi ak muamalaat ak ilmu sixa, maanaam da ci boole jaamu Yàlla ak jëflante yi ak xam-xamu wér-gu-yaram. Waaw, loolu yéen ñi jàng Xuratul Ayni yëpp xam ngeen ko, nu ñuy jullee, nu ñuy wooree, nu ñuy natte asaka, nu ñuy faseb sëy, nu ñuy jullee néew, nu ñuy sangeb néew, loolu lépp tamit def na ko ci muy jaamu Yàlla yi, nu ñuy tiime, nu ñuy sangoo, nu ñuy jàppe. Ba mu ci roppee mu jëflante, nu ñuy jaayee, lu ci araam, lu ci dagan, nangam nangam, yooyu yëpp di ko. Ba mu ci roppee nag muy indi luy tax a wér. Donc da ngay wax nit ci boppam da koy mel da ko topp laata muy juddu, ci sëy ba nañ koy fase, na muy wéree, na muy taxawee, xale bu juddoo lañ ko war a defal, nañ ko war a tuddee, nañ ko war a wattalee, nañ ko war a nandale, lañ ko defal lépp, topp ko ba muy nekk mukallaf, nañ ko war a jàngale, nañ ko war a kon topp na nit ki ci ak dundam lépp. Ak it nu muy def ba wér, na muy def ba wér tamit yëmu ca ci jàngale ko wérug ñaan. Ndax war na wax ne sëriñ la buy wax jàngale day ñaan, waaye day def ñaan bu nag boole ca lu ñuy fajoo. Ndax bu ngeen seetloo ba ci médicament yu bees yi da koy tudd, ay niwaakiin nag, ay nangam nangam ak yooyu yëpp da ko ci tudd, luy faj lii, luy faj soj, luy faj tooy, luy faj bopp buy metti, luy faj nopp buy metti, luy faj wànnent. Donc nga xam ne dafa am thaqaafa ilmi, thaqaafa tibbiya, thaqaafa sixiya, thaqaafa tibbiya la amoon koo xam ne. Waaw, loolee Sëriñ Tuubaa doon wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mel ne docteur la, mais docteur ba xereñ la. Muhammadun tabibina al xakimi azka salaamay rabbina al karimi. Waxaat ci biir xasida ne muhammadun tabibina al humaami al mubiyil asqaami al mubiyil amraadi wala asqaami.
Waaw, nga xam ne kon day mel ne thaqaafa tibbiya googu nga xam ne, xam ngeen ne ci histoire bi am na lu ñuy wax tibb nabawi. Tibb nabawi mooy médecine prophétique. Yonent bi ñu daan faje, nga xam ne ñu daan faje ci ndox, ñu daan faje ci lem, daan faje ci tàndarma ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xam-xam bu fi nekk la, ak ñu daan faje ci alxabatu sawda. Virus boobu nga xam ne jaxase na àdduna, jaxase na lu bari lool. Te ku tege woon ca tegtal yi Sëñ Suhaybu bu tege woon, xëy na Yàlla dana ci musal bu yàgg ci maandoom, ci dogoom ak ci cetam. Loolu moom ku ne mën na ko seedal. Ku ko xamul ku ne tam, boo xamee comme yar ku nekk rek da nga ko ci xam ci boppam. Waaw, ci colin gaag, setin gaag, toogin waag, waxin waag, dogu ga, nga xam loolu mooy li ñu accès tëju gi nit ñi bëgg, li ñuy wax alxajr sax yi wala confinement bi nga xam moom la ñu bëgg a def nit ñi, fekk moom fekk jiitu woon na ci moom, moom ma nga ci woon. Waaw, ndax ak jaxasoo bëriwutoon. Bari nañu dund ak moom fii ci Tuubaa bay mukallaf, mosuñu ko teg bët. Te loolu booba ak wattandikoom, jaxasoom ak yaramee tax. Waaw, teewul ku mu yar ku ne boo gisee rek xam ne kii kat Sëñ Suhaybu la yaroo. Waaw, kon loola jamono ju ne nit ki danañ soxla am njàngaleem, waaye dama yaakaar ne fi jamono ji toll la raw na. Jamono ji toll nga xam ne loolu sëñ bi waxoon ne daaraam yazulu biha al ada wal kabadu wal jahlu wal kabadu, mooy ak réer ak coono ak métit. Te loolu mooy li ñuy wax sous-développement. Nit ki saa bu sous-développement, saa bu ci al jahlu wala ba biha yazulu al ada wal jahlu wal kabadu. Waaw, kon mooy souffrance ak ignorance ak coono, peine ak coono. Kon loolu bu dañee rek développement daal di ñëw. Waaw, loolu kon mooy li nga xam ne bokk na ci li ñu mën a jàng ci sëriñ bi, nga xam ne da ko daan dund te yemutoon ci di ko jàngale, da ko dund bu nekk bind ko boole ci, bind ko jàngale bàyyi fi. Te njabootam gu baax gi mu fi bàyyi itam Yàlla def ñu tege ca loola. Jamono ji yëngu-yëngu lépp mosaloon dégg ci lenn. Waxuma la ñim yar, waaye njabootu boppam gi jël naa ko, waaye ñim yar rek mu ci kenn ko Sëñ Suhaybu yar koo xam ne da nga ko dégg ci loo xam ne nga nangam nangam. Kon loolu lu ma sant Yàlla. Tey sëñ baa ngi ma junj sànq ci taxaw gi mu taxaw ñaari imaam Sëñ Tuubaa yi. Loolu tamit di beneen cër. Waaw, Cheikh Amadou Fadel ak Cheikh Abdoul Khadir, nga xam ne ñoo doon ilimaane yoon wi. Kon bu demee ba ilimaane yoon moom mu dem ba ñaanal leen, bu demee ba ñibbi àjjana mu ñaanal leen, loolu beneen cër la. Te nekku fi woon moom dong booba, nekku fi woon moom rek. Waaw, ñoom lañ tànn mu ñaanal leen. Te ñaanal googu mu ñaanal Cheikh Amadou Fadel, kilifa gu ma doyloo ak wilaaya wax na ma ci loo xam ne sëñ ma ko wax ci micro. Waaw, loolu moom xam naa ci biir beneen fan lañ koy waxee, sëñ ma ko wax ci micro bi. Waaw, bu ko defee loolu ab cër la boo xam ne buñ ñu te it muy borom kéemaan, ndax léppam koor la. Nga xam koor la feeñ, koor la ñibbi àjjana. Te xam nga ne koor yonent bi ne woon mooy shahrul umma. Te yonent bi lam ne woon rajab shahrullah wa shaaban shahri wa ramadanu shahru ummati. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne rajab mooy weeru Yàlla. Shaaban muy baraxlu mooy weeru yonent bi, moom ne mooy weeram. Mais ramadan nag muy moo xeet wi. Kon mën nga wax ne Sëñ Suhaybu, Sëñ Suhaybu xeet wi la. Waaw, ndax ci ramadan la lépp. Sëñ Suhaybu, Suhaybu umma la. Waaw, duñu wax ne Sëñ Suhaybu murid la, duñu wax ne Sëñ Suhaybu xaadir la, duñu wax ne Sëñ Suhaybu laayeen yi la, duñu wax ne Sëñ Suhaybu ibaadu rahmaan, Sëñ Suhaybu umma bi la. Ndax ci weeru umma bi la feeñ, bu noppi doon dox doxinu umma ci orthodoxe am, fonk islamam, fonk charia am, mel noo xam ne comme yar ku nekk rek bu la gis xàmmee la. Kon booba, kon kooku bu ñuy barkeelu ci bisam, dañ ci sant Yàlla bu baax a baax, ndax ramadan lépp barke la. Waaw, mooy weeru alquran, mooy weeru yonante bi, mooy weeru xeet wi, mooy weeru Sëñ Suhaybu. Kon Sëñ Suhaybu, Sëñ Suhaybu xeet wi la. Waaw, loolu kon bu ko defee xeet wépp, xeet wépp ci am cër. Te defe naa ne bu seetlu waa këram ngeen ni ñuy doxee, loolu da ngay xam ne loolu la ñuy dundal. Waaw, daara ji amul frontière, ku bokk fee, ku bokk fee, ku ñëw rek ca nga bokk. Te moom noonu la ubbeekoo woon ci yoon wi. Am na kilifa gu mag mu nettali koo xam ne du ma tudd turam, nee na dafa xëy si, am ngeen kilifa gu mu fa taseel. Mu ne kooku la ko yëkkati mooy doon kilifa ga mu fa taseel, doom la ci Sëñ Suhaybu, nee na bu doom direct ju ci kër itam doom la ci moom. Doon ko indil ab kaamil bu mu ko bindal. Nee na ba mu ñëwee kilifa ga mu fa fekk ne ko yéemati na Yàlla yéemati la, ndax Yàlla xam ne ne ba ma jógee sama dëkk wut si kaamil loxo bu woowu ma taxoon a jóg, te wóoroon na ma su ma ñëwee fi danaa ko am. Nee na sëriñ bi ne ko kii de sama dooma joo xam ne kaamil bi ma indil jàng guma ko, waaye wóor ma ne wow na, ndax mën na alxuraan te xam ne du ma indil lu wowut. Waaw, loolu xam nga di kéemaan. Waaye la ci gën di kéemaan mooy kilifa googa daf ko ne tam li ma la mën a xam ne de sëñ mooy dëkk ba ma jógee doo fa dégg mu kaamil boobu loxo. Nga xam ne ñaari kéemaan la ca feeñ, wala mën ngaa wax ne ñett bokk. Doom ci Sëñ Suhaybu bi ñëw indil sëñ bi kaamil, ñëw fekk fi kuy wut sib kaamil, loolu di kéemaan. Ak seede si seede si ko sëñ bi seedeel ne ko sama doom ji de kaamil bi mu indi jàngaguma ko, waaye wóor ma ne wow na, ndax xam naa ne mën na alxuraan te du ma indi lu wowut. Kilifa googu ne ko man tam bi ma jógee sama dëkk wut si kaamil bu wow ma taxoon, te xam naa ne su ma ñëwee fi danaa ko am. Waaw, mu ñetti kéemaan. Mu yokk ci ne ko nag li ma la mën a leer nag mooy dëkk ba ma jógee doo fa dégg mu kaamil loxo boobu fa jógee. Te kooku dëkk bu rëy, ñeenti kéemaan. Kon bu ko defee dañuy sant Sëriñ Abdou Samad, sant Jawfal Fara bi mu fi yónni tey, te leen ndokkeel ci bisu tedd bi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk. Bisu xeet wi la, ni ma ko waxee, Sëñ Suhaybu, Sëñ Suhaybu xeet wi la, ndax ci weeru xeet wi la feeñ, dundinu xeet wi la doon dox, islam la doon dund. Kon bu ko defee ñu ciy ndokkeel njaboot gépp, te njaboot kenn jiituwuñu ca.
Waaw, ñu leen ci jiital ñëpp. Kon ñu ñaan rek ñu yàgg ko fekkee, te Yàlla taas ñu ci barkeem, te Yàlla fayal ñu ko, te itam Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot ga, te li nga xam ne mi ngi lëmbi àdduna, Yàlla ci barkeem ak xam-xam googee mu xamoon àdduna, xamoon ko islam, xamoon ko charia, xamoon ko médecine, Yàlla baax ci doxe ci barke ñu ba wéral lii xew lépp ci àdduna si. Kon boo ko defee rek, sant bu baax a baax lañ ciy def, ñaan Yàlla defal ñu fekk koy at lu bari lool, te Yàlla génne fi jàngoro ji ak jàmm ci barkeeb loolee sëñ bi ne woon rek: man amaral ibada bi du'a li yadfa'u bihi anil balaa'i. Waaw, te Muhammadin tabibina al hakimi azka salaamay rabbina al karimi. Dem ba ci biir mu naan anzil shifaaka makaana daa'i wala tu'amilna bil ibtilaa'i. Dem ba ci biir tam mu naan Muhammadin tabibina al humami al mubri al amradi wal asqaami. Waaw, Muhammad bu nga xam ne mooy wéral jàngoro, mooy wéral feebar, mooy wéral wopp. Kon ci barkeem, ndax ñaar yëpp la sëñ bi daan boole moom. Loolu moo tax li ñuy wax ne islam nidaamu xayaat la. Islam day système de vie nga xam ne lay jàngal luy wéral sa esprit, jàngal luy wéral sa yaram. Sëriñ Cheikh Ibrahima ci loolu nekkoon, te loolu doon jàngale ba noppi bind ko bàyyi fi, nga xam ne lu ñu mën a làmbal, lu ñu mën a daj la. Xuratul Ayni moom defe naa ne ko moom tasaaroo na, ñun ñëpp xam nañ ko, traduire nañ ko, jaar na fi, te da ko bind ci langue wolof boole ci. Loolu lépp ci yombalam ak méthodologie am ak mën a jàngaleem, nga xam ne ku mën a firi iji rek mbir mi da nga koy mën a jàngal sa bopp. Kon da ngay mën a boole charia bi ak xaqiqa ak sixa, yëpp ngay bët, te loolu la fi nekk. Nit ki bu xelam wéree, yaramam wér, esprit wér, donc gudd fan ak ci daal topp ak tabbi àjjana, te yooyu yëpp la ci boole. Kon Yàlla ñu ko Yàlla fayal, te Yàlla taas ñu ci barkeem, te Yàlla sàmm sàmm njaboot gépp rek ci barkeem Sëriñ Tuubaa. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.